Ma leen di dalal jàmm ci taarixu Ramadan, di journal du Ramadan ñeel bépp xibaar bu aju ci weer bu tedd bi. Weeru koor nag, seetlu nañu nag dafay jafe loolu ñu daal di koy lëkkaleek yenn liggéey yi, ndax dayoo gi ñuy àndal, lu ci mel ni nag wàllum napp bi. Napp ak woor nag daal dina mel na ne nag xawut méngoo ca Soumbédioune nag. Ak lu ci mënti am, ñoom rek nappkat yi faw ñu daal di dem utali lii di nga xamante ne moom mooy géej gi, donte sax ñu ngi jonkonteel ay jafe-jafe ci biir weeru koor gi mu bëri loolu, comme yu ci mel ni bateau yu mag yi nga xamante ne ñoom la ñuy daje ci géej gi, mu leen di tere am napp, ak si su fekkente ne nag lii di ngelaw bi bëri na loolu. Loolu yëpp ñu bëgg ko booleek koor gi, ñu ne day metti loole. Loolu nag la ñu dénk suñu ndaw mi di Ndey Mour Sembène mi demoon seeti leen ca quai de pêche bu Soumbédioune. Reportage.
Plage bu Soumbédioune, bu ñenn ñi di jënd jën, ñeneen ñi dañuy dooray teer. Malal si ñooñee la bokk. Bu ñu sukkandikoo si mool bi, daanaka weeru koor gi wutewul dara ak yeneen weer yi.
Différence bi bariwul de. Benn da nga daan bàyyi ba 7 heures nga jug ñëw dem géej, mais bii moom da ngay xëdd rek dem. Waaw, méttiwul daal, comme d'hab ay 3 heures est fii ay 4 heures et demi, waaw, nga fay jógee quoi pour ñibbisi. Da ngay am yaakaar rek xëy suba jël sa benn 20 000 francs def ko frais, jënd si essence, xam nga, jënd si sipax mooy même bi quoi, jënd si glace, xam nga, jënd si ay caas onze, parce que day mat ay 25 000 nga dem dundee yaakaar. Parfois nga dem Yàlla may la, parfois nag nga dem, xam nga, doo gis jën.
Ousmane Gueye moom dafay waajal ngir tëmb. Moom nag neneen la gisee, waaye dafay wekki lépp ci loxoy Yàlla.
Waaw, mais sant Yàlla rek, bañ a toog ak ngelaw li nii gaan, xam nga, moo ñu xaw a dis, mais sant Yàlla rek. Am na ñoo xam ne guddi gi la ñuy dem, mais man guddi gi laay dem. Non, léegi laay tëmb nii. Amoo tefes, da ngay fanaanee napp ba fajar.
Ma dégg moo naan ñaari jën 500, ñaari jën 3000, loolu ba kañ?
Xaadim Mbay ci wet gi moom ñàkkum jaru jën gi lay jooy. Moom xale bu góor bi neex deret lool, sol ab baylaxaat, teg benn tànk bi ci gaal gi, dafay door a teer.
Problème bi yëpp mooy jën bi moom du jar koor gi quoi. Jën bu mag mooy gën a jar, te boo xoolee fu mu ne nii jën bu sew moo ëpp. Loolu rek mooy sunu problème. Ah, dinay métti koor moom, ku xam ku ne xam ne métti na, mais nag dañu gëm Yàlla rek. Bu nu mayee ñu xam ne moo nu may, bu nu ñàkkee tamit noonu ah.
Ku wax weeru koor wax ñàkk lekk. Buñ sukkandikoo ci mool yi, métti na lool, waaye dañuy teg ci lépp ci loxoy Yàlla. Loolee tax duñu kaas benn yoon.
Ñu wax ci leneen di conférence religieuse yi nga xamante ne daan bëri lu muy am ci weeru koor yi. Mu mel ni nag li ni mel amul li ko mel ni daaw ak ren jile. Li ko waral di pandémie bu coronavirus. Ñu gis ne nag dañoo tere woon lii di manifestation yeeg dajaloo bi. Waaraatekat yi nag daal di si gis seen bopp, mu affaire bi daal di métti loolu, ñu yëg ko ba tax na nag ñooñee di def conférence yi ñu ngi ñaan enveloppe bi nga xamante ne nag gouvernement bu Sénégal jébbaloon na ko acteurs culturels yi, ñu gëstu leen ci ndax ñu daal di mën a dabu li nga xamante ne ñàkk nañ ko ci wàllum koppar ci conférence yooyee ñuy fayeeku. Reportage ci Rufisque ak Abdou Diouf Diagne.
Conférence su diine yi 2 at yi dafa wàññeeku bu baax a baax. Coronavirus bi moom moo fa jaar, wante nag conférencier yu bëri ñu ngi jàppandiku. Ñoom ñi kay ñi xalaat mooy ñi daan organiser conférence yooyu le. Bu ñu sukkandikoo ci imam Abdoulatif Wane.
Ki daawoon di def conférence du moom moo ciy bari de. Ki doon bari le mooy ki doon organiser conférence, ndaxte benn conférence yorul ki nga xam ne mooy conférence, parce que ki li ko yor mooy pas-pasam ak ngëm-ngëmam ak xam ne war na jël mbiram wékk ko ci Yàlla, bu fekkee gëm na diine bi nga xam ne lay dund. Kële nag moom li tax mu jël conférencier bi, daf ko jël pour lan? Pour mën a am mbooloo. Am na ay connaissance ñoo xam ne mën na jote ci ñoom te mënul jote ci ñoom, lu mën leen oo ci diine, tudde ko diine, jaarale ko ci weeru koor.
Wante nag gis-gis boobule du ñëpp ñoom ñoo ko am. Imam Abdou Aziz Ndoye jàpp ne conférencier yi ñoom ñi de yëg nañ bu baax crise sanitaire bi nga xam ne 2 at a ngi nii muy lëmbe àdduna.
Ki daawoon di def conférence du moom moo ciy bari de. Ki doon bari le mooy ki doon organiser conférence, ndaxte benn conférence yorul ki nga xam ne mooy conférence, parce que ki li ko yor mooy pas-pasam ak ngëm-ngëmam ak xam ne war na jël mbiram wékk ko ci Yàlla, bu fekkee gëm na diine bi nga xam ne lay dund. Kële nag moom li tax mu jël conférencier bi, daf ko jël pour lan? Pour mën a am mbooloo. Am na ay connaissance ñoo xam ne mën na jote ci ñoom te mënul jote ci ñoom, lu mën leen oo ci diine, tudde ko diine, jaarale ko ci weeru koor.
Ngir nag daal di koy oyofal, yenn si waaraatekat yi nag di laaj ñu daal leen di jox seen wàll ci koppar yi nga xam ne dañu ko jagleel ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu caada, ngir nag oyofal leen coono gi nga xam ne jàngoro ji di coronavirus daf leen koo tekk.
Lancer appel état bi ni mu def ba oo les acteurs culturels. Waaw, ñii di prêcher, ñii di woote tant yi ngay gis nga xam ne ay régulateur de société la ñu. Est-ce que bokkuñu ci acteurs culturels yi nga xam ne milliards yi ñu décidé jox leen ko waruñu ci woon a bokk?
Ci fàttali nag, fii ci Tëngéej, même bu fekkee ne sax nag daal di nañu dindi yenn tere yi bokk ci nit ñi di dajaloo, conférence yi nag ba néega ni melagul la ni mu daan mel la.
RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, conférence religieuse yooye sax ñuy faral di amal ci weeru koor gi, suñu consultant imam Mokhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6 daal dina ci addu, di ñaawlu nag melokaan bi nga xamante ne moom la conférence yooyee daal di jël, ndax moom jàpp na ni folklore bi da ci jiitu lii di diine biñ ci séntu.
Ay at a ngi nii yoo xam ne da ngay gis ci weeru koor ñuy organiser ay conférences religieuses, mu dem ba nekk tey loo xam ne mën nañu wax ne effet de mode la, ndax tey ku nekk koy organiser, association yi, entreprise yi, sociétés yi, ñëpp koy organiser conférence yooyu. Nag ñun ñi nga xam ne ay conférenciers lañu, bu koor gi xasee wala bu nu dëgmalee koor rek, daanaka dañuy def suñu calendrier boo xam ne moom la ñuy respecté ci koor gi yëpp, ndax daanaka chaque week-end dañuy am conférence. Waaye at yi nag, 2 at yi, wax dëgg Yàlla, ku nekk gis na pandémie bi, gis na Covid 19 bi ni mu def, moo tax presque programme yi dañu xaw wàññeeku lool sax. Waaye conférence yi tamit, il faut nu leeral ni ñun li nga xam ne moo nu ci naqadi, nu koy déplorer lool, mooy tey daanaka caaxaan gi wala côté pomi, aspect folklore bi moo ëpp doole tey aspect spirituel. Wax dëgg Yàlla, kuy waxal Yàlla rek tey sell te tey daanaka lu néew la ci tey wàllu fom yi ak caaxaan gi moo ci ëpp. Te boo xoolee thème yi ñu si développé ci biir conférence yi, nit ñi duñ ko respecté, xaaju ñu ko respecté sax. Tey boo xoolee ñaata yoon la ñuy wax ci wàllu dëkkandoor, te tey doomu aadama yi gën a mën a lor seen dëkkandoor. Ñaata yoon la ñuy wax tey ci wàllu sëy, te tey boo xoolee tey tas yi, divorce yi tey mi ngi ni xuus ci réew mi. Ñaata yoon la ñuy wax ci wàllu jikko ju rafet, tey la jikko yi gën a yàqu. Pour wan la ni rek conférence yi daanaka aspect folklore bi moo ëpp doole aspect spirituel bi, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ ko rectifier nag. Jot na nag tey nu rectifier ko ba nga xam ne waxtaan yi ñuy def ci conférence tey mën a am loo xam ne wax dëgg Yàlla ña cay dem daanu am lu ñu ci jëlee.
Programme tey ci mardi bi ci Université du Ramadan, mouvement Moustarchidine wal Moustarchidaty di dalal professeur Serigne Mor Mbaye ak docteur Giro, ñoom ñaar ñëpp nag di ay psychologue. Ñu fas yéene waxtaane thème bi aju ci fitna bi gën di law ci suñuy société. Ñu xool rek programme Masalikul Jinaan, waaye dañ ciy ànd ak kii di Mor Dag Sila, moom moo yore communication bu comité d'organisation du Grand Ndogu. Ñu teewlu ko.
Ngir tàmbale 10 fan yu mujj ci weeru koor fii jumaay Masaalikul Jinaan, dinañ wéyal programme bi ak firi téere Fawdul Moxni ginnaaw bu 4 waxtu ci bëccëg jotee fii ci jumaay Masaalikul Jinaan. Ki koy taxawee mooy imaam Serigne Cheikh Awa Balla Gueye. Tey ginnaaw bu tàkkusaan jotee, dinañ tàmbale jàngul Alxuraanul Karim ak duus diwaanul xuraaniya, toftal ci ak yëkkati xaside yi. Tey nag kuréel ji sunu am nañ tawfeex di dalal daayira Xidmatul Xadim waa kër Sëñ Mbàkke Madina. Bu timis desee 5 simili nañ julli ci ndogu yi yaatu yi nga xamante ne moom lañu waajal ànd koog jullit yëpp. Gée incha Allah nañ ko julli bu 9 waxtu ci guddi jotee ci jiital imaam Sëñ Basiir Lo. Ginnaaw gi nañu toftal benn soññe bu gàtt jëm ci fonkelu fukki fan yu mujj yi. Sëñ Abul Baraka ibnu Sëñ Basiir ibnu Sëñ Fàllu mooy jiite gée yi teg, moom la ciy teg incha Allah. Ñu ngi leen di fàttali ni naafila yi xiyaamul li ñuy faral di def ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor, dañu taamu ko lool, sopp ko. Dañu ko def ci jumaa yi Masaalikul Jinaan ci jiital imaam Serigne Guédé Guèye ak imaam Serigne Cheikhouna Lo, ñoom ñoo koy taxawee. Ñu ngi tàmbale nag bu 3 heures du matin jotee ba 5 heures du matin incha Allah.
Fi la ñu yemale tey jile seen numéro bi di taarixu Ramadan. Di leen jaajëfal ci teewlu bi ak di teewlu ay programme Rajo Futurs Médias, di jaajëfal équipe digitale beeg technique bi, di jaajëfal itamit rédaction bu RFM. Soxna Aminata Ndaw nag dina teew léegi ni seeni avisé communiqué, bu ca noppee ànd ak yéen ci seen programme bi di Mélodie Divine.